Mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak senactu.net. Tey ñoom mbégte di dalal benn borom xam-xam bu ñuy dëppee Sëñ Xaadim Nuuru Salaam. Sëñ Xaadim Nuuru Salaam nag mu ngi dëkkee Gédé ci corniche bi, foofu la nekk, di ku Yàlla baaxe ci wàllu xam-xam, wàllu ñaan. Waaye nag Sëñ Xaadim tey xam naa ne dañ waxtaan ak moom ponk yu bëri, waaye laata booba dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokku internet yi. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Di nuyu waa àdduna ñëpp, di leen wax ne dañoo ñëwaat fii fas yéene leeral am lu ñu bëgg a laaj, ñu bëgg cee tontu incha allahu taala ci wàllum ñaan incha allahu taala. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di la bàyyi nga jotal ci question yi incha allah ñu mën a tontu.
Waaw, jërëjëf Sëñ Xaadim. Question bi lañ njëkk laaj mooy ñu bëri dañuy laaj lan moo tax Sëñ Xaadim nit ñi taamu ay ñaanam. Waaw, ñu bëri dañoo taamu nga ñaanal leen. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, xam nga loolu nit ñi ay doomu aadama lañ, te itam doomu aadama fi mu toll nii bokk na ci li Yàlla sàkk li ci ëpp xel, doomu aadama ci la bokk. Ñoom soo leen defalee lu baax, bu ñu gisee ne baax na rek, dinañ sàkku say ñaan. Loolu nag du dara. Am na ñu bari dañuy wax ne secret bi la, lu ne ñu wax ko, mais li ci jiitu rek mooy nga jubal, nga xam li ngay def tamit. Ndax ñaan buñ ko waxee, bu dee ñun suñu secret alxuraanu karim la ñuy ñaane ak turu Yàlla, weesuwuñ loolu. Ndax ñi jàng bu ñu ma déggee nañ xam li may wax. Walillahi lasmaul husna fad'uhu biha. Suñ borom dafa wax ne am na ay tur, na ngeen ma ci woo ma wuyu leen boo ko xamee. Wa zarul lasina yulhiduuna fi asmaihi sayujzawna ma kaanu yaamaluun. Waaw, dafa wax itam ne wa in tajhar bil xawli fa innahu yaalamu sirra waxfa llahu la ilaha illa huwa lahu lasmaul husna. Kon suñ borom boo bëggee ñaan danga koy woo ci turam yu sell yi, soo xamee ni nga koy woowee. Leen lu nekk nag dafa am maanaam sirru, am secret. Alxuraan alif ba siin lépp secret la. Su ma la doon jox misaal rek tey, ki nga xam ne daa ñëw ne la damaa am ñoo xam ne damaa bëgg maanaam ñu juboo. Ku ne xam ne ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, jàpp leen ci buumu Yàlla gi ngeen bennoo yéen ñépp. Loolu soo xamee secret bi, àdduna laa mën nga leen cee boole àdduna. Su ko defee nag maanaam ñu bari li tax ñu taamu ñaan yi, xëy na mën nañ di dem feneen duñ fa amee lañ bëgg, waaye bu ñëwee fii dañuy am liñ bëgg. Secret bi yépp loolu rek la, bu ñëwee fii am liñ bëgg rek ñuy ñëw.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, ñu wéy ci laaj yi, waaye dañoo gis ne du yow ku nekk ngay ñaanal, ndax xam nañ ne ci ne doo ñaanal mbër, doo ñaanal tamit ku yëngu ci wàllu musique ak xeet yi demee noonu. Loolu lan moo tax ngay wut xàjj ak seen ci ñi nga war a ñaanal ak ñi nga war ci ñaanal?
Laaj nga lu am solo. Waaw, xam nga loolu comme ñun dañuy ñaan ci Yàlla, te ñaan du fo, ñaan jaamu Yàlla la, ndigalu Yàlla la. Wax naa la léegi aaya bi suñ borom moo digle ñu ñaan ko, kon jaamu Yàlla la balaa dara xew. Jaamu Yàlla nag foog naa ne soo koy def da nga koy defee ni ko Yàlla bëggee. Mbër xam nga ñëpp xam nañ ne bëre dafa araam, football ñëpp xam nañ ne dafa araam. Loolu rek moo tax maanaam duma ci ñaan. Alxuraan dafa wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa, na ngeen dimbalante ci lu baax, te yooyu Yàlla gërëmu ko, bëggu ko, kon duma ci ñaan. Dinaa ci profité di leeral ñii ñëw ci man di ñaanlu tamit, képp koo xam ne li ngay deflu, li ngay ñaanlu lu baax la, moo xam maanaam lu jëm ci sa wàllu wërsëg nga bëgg a yokk, wala kaaraange nga bëgg kaaraange, mën nga ñëw ñu defal la ko. Su fekkee wàllum noob tamit danañ ci liggéey, waaye itam niñ koy defee ci condition yu leer lañ koy teg. Waaye waxuñu rek koo xam ne dafa am ku mu gis fee rek Bëgg a jaar ak moom ci ndaka su dul noonu rek, ñëw nga defal ko ko mu xas ba jàpp te fekk ci lu neexut Yàlla lay dox ak moom, kooku loolu duñ ko def. Bu fekkee da ngaa gis nit ki bëgg ko soxna te Yàlla rek tax, soo ñëwee mën nañ la see defal. Bu fekkee da ngay gis koo xam ne day ñëw ne la man de sama doom yi ñoo bokk ndey ak baay, waaye ñoom daal dañoo mel ni xaj ak muus, am na foo leen dugal, loolu da nga koy dindi. Dañ ku nekk sa moroom ma lay gënal sa bopp, loolu dañ koy def. Bu dul loolu nag jërul kenn di ñëw ci ñun. Bu fekkee daal xool nga li ngay def, xam ne Yàlla gërëm na ko, nangu na ko, boo ñëwee buñ ci waxtaanee ba déggoo, incha Allah dana la ko defal ni nga ko bëggee. Li nga doon wax tamit ci wàllum coow lu bari loolu mooy ndomba yi ak cuuraay bi ak sangat bi ñu ci werante, ku nekk di wax ne bii moo ëpp doole, ñii ne bii moo ëpp doole.
Waaw, am na ñoo jàpp ne ci ñaanlu bi càngat yi moo ëpp doole, am ñu jàpp ne suuru moo ëpp doole, am ñu jàpp ne ndombo yi ngay takk moo ëpp doole. Ban moo ci gën a baax?
Waaw, xam nga loolu tey bu ñu ko doon laaj ñun dañ koy laaj maanaam ñoom ñi nga xam ne dama leen koy jox, ñoom laa koy laaj ñoom.
Ndax am na ñoo xam ne ñu takk.
Waaw, am na ñi nga xam ne ñoom tey dañu, ñi nga xam ne dama leen a jox ndomba bi, dañoo wax ne ndomba bi moom moo ëpp doole, mais est-ce que ñoom jël nañ cuuraay bi ba xam ko? Mais ñu wax nañ wax ne ndomba bi am na doole rek. Ñi nga xam ne dama leen a jox cuuraay bi nañ wax ne cuuraay bi am na doole rek, mais jël ñu ndomba bi xamuñu ko. Ah, mais ñi nga xam ne jël nañ càngat bi tamit, càngat bi lañ xam. Loolu mooy mbër kala jàggi ruur, ku nekk ba nga jël boobu nga xam. Am na ñi nga xam ne nag ñoom càngat moo leen gënal, mënuñoo takk. Am na ñi nga xam ne nag takk moo leen gënal. Waaw, mais leen lu ci nekk rek dañ cee am ijaaba, def ko, defati ko, defati ko, nekkul lu ñuy soog a def, dañ koo def, defati ko, defati ko miraaran, ñi ñu koy jox ñoo ko xam. Yaa ko wax léegi ne coow li bari na ci, ku nekk ne bii moo ëpp doole, ñi ne bii moo ëpp doole, loolu moo ci nekk, waaye yépp yu baax la.
Waaw. Bu doon ci kër docteur day mel ni day naan sirop ak ay doom ak lu ñu lay pikiir ak yooyu, benn bu ci ne daal am na njëriñ.
Jeex na, benn bu ci nekk am na njëriñ. Xam nga ki ñu jox comprimé bu ko naanee dina yëg ci moom effet, ki ñu pikiir bu ñu ko pikiree dina yëg ci moom effet. Ah, keneen ki ci des noonu, lii tim noonu rek la demee.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon sëñ Xaadim Nurullahi, ñu wéy ci laaj yi, waaye am na luy xam ne bëggoon nañ la ko laaj, xaw ma nag ndax da nga ci nangoo wax wala déet, ndax léeg-léeg yéen day am yoo xam ne du ngeen ci nangoo wax, muy li ñuy wax ismulaayil axsam, muy turu Yàlla yooyu nga xam ne dafa nëbbu te nit ñi mën cee def lu nekk. Lu tax bëggoo cee wax yow ci média yi, ndax tey di nga ñu ci am loo xam ne da nga ñu ko ci baaxe?
Xam nga loolu maanaam am na yoo xam ne manees na koo wax ci média bi, waaye am na yoo xam ne du waxu média. Mais képp koo xam ne bëgg nga cee xam dara, boo wootee ci numéro yi ñuy affiché ci écran bi, incha Allah taala ba nga ñëw jàkkaarloo ak ñun ñu toog. Bu fekkee dañ laa joxoon ismullaahil azam te xamugoo ni nga ciy jéggaloo sa borom, xamugoo ni nga ciy ñaane Yàlla sa borom, xamugoo ni nga ciy dafoo, xamugoo ni nga ciy jalboo, xamugoo ni nga ciy jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay ñëw ba jàkkaarloo ak ñun incha Allahu taala daañu la ko leeral, parce que loolu dañ ko war a wax jaami Yàlla yi ñu xam ko. Turu Yàlla dañ ciy jaamoo Yàlla, mais nag turu Yàlla dafa am dafu ak jalbu. Boo ko xamul da ngay dem ci ku ko xam, bu la ko joxee mën laa jàngal yooyu yépp nga xam ko, bu ko defee di nga ci mën a jariñu te doo ci loru. Waaw, wax naa la léegi suñ borom moo digle ñu woo ko ci turam yu sell yooyu, walillahi al asmaul husna fad'uhu biha wa zaru lazina yulhiduna fi asma'i sayujzawna ma kaanu ya'malun. Waaye da nga koy xam nag, da nga koy xam. Turu Yàlla dafa am noo xam ne ni lañ ci jéggaloo sa borom tabaraka wa taala dafa am. Turu Yàlla wu mën a doon ci àdduna woo yor, boo ko xamagul ñëwal, bu ñu jàkkaarloo ma xamal la ni nga ciy jéggaloo sa borom insha Allahu taala. Loolu suñ borom moo ko wax, wastaxfirullah inna Allaha gafurur rahimun. Loolu digalu Yàlla la, lépp jaamu Yàlla la. Yàlla moo la digal nga woo ko, moo la digal tamit ne jéggulul ma jéggal la.
Kon dañ cee war a woo Yàlla, waaye dañ cee war a jéggulu Yàlla suñu borom, waaye dañ cee war a sant tamit suñu borom. Daa am nu ñu ciy santee, am nu ñu ciy jégguloo. Boo jàngee Isaa Jaa ba agsi ci fa sabbi bi hamdi rabbika, na nga sàbbaal sa borom ci sant ko. Kon ba tey jéggulu gi ndigalu Yàlla la, cant gi ndigalu Yàlla la, woo suñu borom gi ndigalu Yàlla, lépp di jaamu Yàlla ba noppi nga mën ci amee kii yaawu saada, amee ci li nga bëgg. Loolu nag moo jaaxal gaa yi, loolu la gaa yi di wax ne nanguma cee wax ci média yi, mais dafa am loo xam ne kenn du ko leeral ci média yi. Lii rek laa ci mën a wax. Mën nga ciy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tim tur bi ngay sikkar ak tur bu mën a doon nag. Boo xamul buñ jàkkaarloo ma xamal la ko insha allahu taala.
Ah, sëñ Xaadim, kon xam naa fi ñuy jeexalee ñu bàyyi la nga jox say kàddu yu mujj, waaye nga fàttali mbokk yi internet yi tamit yu SENactu, bu ñu la bëggee gis wala ku bëgg a saafonte ak yow, ci yan numéro lay woote ak fan la lay fekk?
Jërëjëf. Waaw, loolu moom boo ñëwee ba Touba lañ nekk, ci corniche su Guédé bi. Boo ñëwee ba ci corniche bi, boo wootee ci numéro yi ñu wax la fi kër gi toll, soriwut ak corniche bi, nga mën a ñëw insha allahu taala. Buñ jàkkaarloo, bu fekkee la ngay bëgg lu neex Yàlla la, lu jëm ci wàllu maanaam kaaraange wala wàllu wërsëg wala maanaam ndomb ak yow moo la tax a jóg moom nga bëgg, wala maanaam cuuraay bi moo la tax a jóg moom nga bëgg, yooyu nag duñ ko leeral, loolu rek lañ ciy wax. Waaw, wala càngat bi moo la tax a jóg moom nga bëgg, wala bu fekkee da nga am yeneen yitte ci wàllu ñaan ak lu mën a doon, buñ ci waxtaanee ba déggoo ko.
Est-ce que di ngeen dugg ay xalwa ak yooyu?
Waaw, xalwa nag duñ ko dugg.
Lu tax?
Waaw, mën nañ ko lool nag, waaye duñ ko dugg. Li tax duñ ko dugg mooy xalwa du ay caaxaan, dafa metti te jot gi mayewu ko, ndax lu nit ñu bari mënuñu laa soxla nga ñëw kenn nit rek nga taxaw ci ay soxlaam lu mat semaine wala lu mat 12 fan, loolu duñ ko man. Waaw, duñ ko man daal, ndax wax dëgg Yàlla ñi soxla dafa bari, kon duñ mën a jël suñu temps bi yëpp jox ko kenn nit kese kese kese. Ak lu mu mën a jox nag, ndax maanaam ñun ñëpp dañoo bokk te dañuy bàyyi xel maanaam jaamu Yàlla ñëpp. Bu fekkee daal dugg xalwa moo la tax a jóg moom, loolu moom wax dëgg Yàlla duñ ko def, mën ngaa seeti ku koy def. Waaw, ba tey tamit wàllum seet, wàllum seet.
Da ngeen koy def?
Wàllum seet daanañ ko def, daanañ ko def waaye dañ koo bàyyi. Waaw, wàllum seet daanañ ko def waaye dañ koo bàyyi, listixaar la ñuy def. Wàllum seet dañ doon seet ba wax la lu yéeme yéeme yéeme, dañ koo bàyyi. Waaw, li tax ñu bàyyi ko nag, am na yoo xam ne mënuñu ko wax ci ay média. Waaw, léegi listixaar daal képp koo xam ne bëgg nga koo def mën nañ la koo defal. Seet tamit ki koy def mooy koo xam ne daa gisagut, waaye ki nga xam ne gis na lim doon seet ba mën cee faj aajoom, mën cee faj aajo jaami Yàlla yi, yaakaar naa ne kooku moom làmb dootul. Waaw, lenn rek la ñuy seet. Kii ñëw ci ñun, lenn rek lañ koy seetal, mooy li ñu soxlaa xam ci moom mooy turam ak turu yaayam. Buñ ko xamee dinañ xam secret bi ñu jaar ak moom Ba aajoom faju, ba ñu mën koo ñaanal ca la mu bëgg mu am ko na mu ko bëggee.
ba aajoom faju.
Loolu moom obligatoire du ci mën a ñàkk, dañuy xam turam, xam turu yaayam. Loolu rek la ñuy soxla ci moom insha allahu taala. Numéro yi nag mooy 77 284 85 77, wala nga woote ci 76 bi 886 83 78 insha allahu taala.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax sëñ Xaadim Nour Salaam ci daje bi, di wax mbokku internet yi ne sëñ Xaadim mi ngi fii ci Touba Guédé, nekk nit ku baax également, koo xam ne day ñaanal ay nit ñuy defaru ci anam bu nekk. Képp ku ko soxla mën nga ko fekk foofu, numéro yaa ngi noonu. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm, di leen jox daje beneen yoon, ndax moom it bokk na ci ñi nga xam ne dañuy koy faral di dalal ci senactu.net, muy baaxee doomu aadama yi ay waxtaan ak lu jëm ci wàllu liggéeyam. Ñu ngi leen jox daje beneen yoon ci yeneen yu mel nii, émission yu mel nii ak sëñ Xaadim Nuuru Salaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.